Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Jaajëf yaa fi.
Jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.